Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu bu baax jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, delluwaat di ndokkeelaat bu baax jullit yépp ci weer wi ñu nekk di weeru baraxlu wala weeru saabaan, di weer wi nga xam ne moo sës ci weeru alxuraan wi nga xam ne mooy weeru koor. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu may ñu ñu àggale ko jàmm, waaye may ñu itam ñu fekkee weer wu tedd woowu nga xam ne mooy weeru koor, ndax noonu la ko asalafu saalix te mooy mag ñu baax ña daan ñaane: allahuma ballighna ramadan. Yal nañu ko yàlla defal. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi bëgg ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi, saa suñ tàmbulee ñu tàmbule ànd ak ñun. Di nuyu bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi wettalikoo jotaay bi yépp, ñépp rek ñoo ngi leen di nuyu ku lim juum. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu rafetal, xuus nañ ci ay fànn yu baree bari ba doon jeexal temu waxtaan woowu démb. Tey nag ñu war a waxtaane, xam naa ak suba incha allahu taala, nan la ñuy séentoo weeru koor, nan la ñuy séentoo weeru koor, nan lañ koy gàttandoo, nan lañ koy séentoo, ndax daa mel ne ak gan la, gan la goo xam ne bu doon ba teraanga di am dëgg te yaatu ci ñun. Léeg-léeg nit dañ ko daan wax ne ko danaa la gane si, léeg-léeg nit daan bind nit ab lettre. Bi sama maam nelawee ca bagaas ya, gisoon nañ fa ay lettre yu bari yoo xam ne leetaru ay ngan la, ku naan dinaa la gane si bu dat sàngam jotee, ak leetaru sant ngërëm. Booba loolaa xewoon, mag ñi daan jëflante jëflante yu rafet. Waaye nit bu masaana wax danaa la gane si, bu dee gan gum fonk dana ko waajal. Ba tey jii sax nit dana war a am gan, bu boobaa soxnaam dana soppi ay ridoom, dana yeesalaat këram, la muy bañ gan nga gis ko yépp dana ko nëbbu, lum mën ak lum mënut yépp ci teraanga dana ko defal gan ga. Am na ñoo xam ne ba nëgë ni boo nee jeef seen kër, lum gàtt gàtt ñu jéem a wut ay teraanga defal la. Waaw, donte am ndox la ñuy xel li jox la, loolu moom teraanga yi réew mi la woon, teraanga la joo xam ne dañ koo amoon suñ digganteeg suñuy gan. Ndax yonent bi alayhi salaam moo wax ne ku gëm yàlla gëm ne da nga dajeeg moom ëllëg, boo amee gan nanga ko teral. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa. Koo xam ne gëm na yàlla gëm alaaxira nay teral ganam. Gan nag mën naa doon jëmmi nit, mën naa doon am mbir. Léeg-léeg nit dama fee amu gan.
Nga ñëw ca gan ga fekk muy oto buñ ko jox, wala dama fee amuk gan nga ñëw muy téléphone bu yees wala muy ay dàll. Dama fee am gan nga ñëw fekk muy soxna suñ ko jox suy door a sëy si. Wala dama fee amuk gan muy lu mel ne gan gi nga xam ne ñu ngi koy séentu, nga xam ne lu yees lay doon ci yow, nga xam ne dañ koy wax ne ko ahlan wa sahlan, moom gan googu wa marhaban bi dayfil kiram, ci gan gu tedd gi nga xam ne mi ngi ñëw nekk ci suñ kanam, gan goo xam ne dañ ñu ci fulal suñuy tiyaaba. Jëf yu baax yi nga doon jëf, boo jëfee benn dañ koy fula fula ful ba mu doy. Gan goo xam ne bu ñëwee dañ lay tënkal seytaane mi nga xam ne moo la doon yàqal, nga xam ne seytaane bari na loo bëggoon a def moo doxoon sa diggante nga def ko, bu weeru koor ñëwee dañ la koy tënkal. Gan goo xam ne dañ lay ubbil bunti aljanna yi ba noppi tëj bunti sawara yi. Gan googu mooy weeru yiw wi, mooy weeru barke wi, nga xam ne day rafetal ci ñun, waaye war ci ñun jullit yi it ñu waajal ko nag, gatandu ko, gatandu ko. Loolu la ñuy waxtaane, ndax fi mu ne boo demee ci looyeen yeeg siise siise yi ak jaxate yeeg ture ture yi, ñoom bu weeru koor di jub boo ko waxee ñu ne yii yaa ngi fàttali lu metti, ndax ragal guñ ko ragal. Maa ngi koy wax imaam Aboubacar Traoré barki démb ne ko man moom koor duma ko kafe, ndax dama koo fonk, fonk gi ma ko fonk moo tax magum jëmm mi rek laay xaar, waaye yi jaar ci diggante bi yëpp da ngay xaar bee rek. Yooyu yëpp suñuy waxiinu dongale ci wàllu kaf ngir wane ne koor daal mooy koor, ndax daa am lu bakkan tàmm, daa am loo xam ne bakkan da koo tàmm mbokk yi, muy li ñuy dund nii. Bakkan bi bëgg bu xëyee nga jox ko mu ndékki, bu demee ba ci kanam léeg-léeg mu mar dara nga jox ko mu naan. Bakkan bi tàmm di añ, yàlla bëgg léeg-léeg nga fàttaliku ko, waaye mu am yu fiy jaar yoo xam ne loolu da cee bokk. Looloo tax waajtaay wi damay wax ne ni ñuy gàttandoo weeru koor, waaye niñ koy waajale, niñ koy waajale daa war ñu waajal daje gi nar a dajeeg moom. Ndax kii tukki sax day waajal ab yóbbal, kuy tukki ku ne da ngay waajal ab yóbbal, ab yóbbal boo xam ne moom nga yóbbaloo. Waaw, nga xam ne mooy tax coono yeeg jafe-jafe yeeg ya ngay jànkonteel yooyaa ko war a faj. Weer wi nag gannaaw dañ la koy teel a publicitéel, ndax da koo jar, daa jar fi mu ne ci biir waxtaan yépp léeg-léeg ñu def publicité yëgle ne mi ngi ñëw, yëgle ne soreetut, ay fana ci des, te bim ñu tàggoo yàggut lool, waaye diggante bi soxla nañ fi ndox muñ sangoo, te moom ndox mu mat sëkk la moo xam ne mën naa setal bépp ayib bu nekk ci ñun bu ñëwee. Ñu war koo waajal, ndax seytaane mi nga xam ne kat ci yeneen weer yi mi ngi doon jax-jaxal nit, dox digganteem ak mu àgg, dañ koy tënk ci weer wii. Kon nit ki itam na góorgóorlu ba mboolem xeeti foy, mboolem xeeti njuumte yoo xam ne da caa nekkoon te warut, mu profitoo tàqale koog moom. Loolu mooy waajtaay wi. Moo tax mu yell ci ñun ñu waajal ko gën gaa rafetu waajiin, li tàmbulee ci bis bu njëkk ba ba bis bu mujj ba. Waajtaay woowu nga xam ne war nañ ko waxtaane, li ci jiitu mooy ñaan. Buñ xasee ba toll fii, del boole ci say ñaan, yàlla nañ bokk ci ñiy fekke weeru koor, ndax am na koo koy séentoondool te duñ ko fekke, te du ko fekke. Maa ngi ciy jaale bu baax suñu yaay ju génn àdduna di soxna Rama Ja foofu ci njaareem, mook sama yaay ay doomi ndey lañ. Yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla xaare aljanna. Mu mel ne am na kuy séentoondool aw weer waaye du ca àgg, ndax bari na ñu ñu weeru koor tàggoo ndooloon te fekkeeguñ ko, fekkewuñ bisub tey bii nga xamante ne ñu ngi ci weeru baraxlu dox jëm ci weeru koor. Man ak yow itam xamuñu ba xam danañ ko fekkeem déet, waaye nag sañ nañ koo waajal, sañ nañ koo ñaan borom bi subhaanahu wa taala itam. Kon la ca jiitu mooy ñaan, ñaan fekke weer wi ni nga xam ne asalaf yafaluuna dalika, noonu lañ ko daan ñaane, noonu lañ ko daan ñaane. Nga xam ne bu at mi masaana am juróom benn weer rek ñu tàmbulee ñaan loola. Buñ ñëwee ba ci weer wi nag gën koo yokk, gën koo yokk, gën koo yokk ci di ñaan borom bi subhaanahu wa taala def ñu fekke weeru koor, waaye itam di rafetal seeni jëf, di rafetal seeni jëf, tey ñaan borom bi mu nangu ko. Li nga war a def tey bul ne mukk damay bàyyi ba weeru koor jot ma tuub ko. Am na koo xam ne danaan sama we yi ma monte bu weeru koor gi ñëwee laa koy dindi, te xamoo da nga ko fekkeem déet.
Am koo xam ne day jàpp ne bu ñëwee ca la wala muuroo te xamul da koy fekkeem déet. Am koo xam ne bu ñëwee naan ci laay bàyyee def nangam te xamoo da nga ko fekkeem déet. Kon bàyyi ko léegi, bàyyi ko léegi. Bokk na ci liñ koy waajale mooy yaatal sab dënn, yaatal sab dënn ci sa digganteeg sa mbokki jullit yépp, bañ a doon koo xam ne da ngay xat, da ngay xatal sab dënn, da ngay xatal sab dënn. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ci soññee lool, bëgg nit ki doon koo xam ne day nangoo baale, bëgg nit ki doon koo xam ne day nangoo jéggale, ndax alxuraan daa waxoon ca aaya ja ne xanaa bëggoo borom bi jéggal la, del baale, xanaa yow bëggoo yàlla baal la, boo bëggee yàlla baal la nag nekkal ab baalekat. Weeru koor danañ ko waajale itam ci koor, danañ ko waajale koor, mooy kooru naafile yi nga xam ne moom laa doon kaf léegi di wax, danañ ko waajale. Ndax Usaama ibnu Zayd radiyallahu anhuma moo ne yaa rasulallah lam araaka tasuumu min shahrin min shuhuri ma tasuumu min shahbaan. Mu ne ko daa wax yonent bi ne ko gisuma la, damaa gis ne daal ni nga farloo ci woor weeru saxbaan moo raw yeneen weer yi ni nga ciy woor. Maanaam saxbaan di weeru baraxlu wi ñu nekk, damaa gis ne da ngaa fonk lool weeru baraxlu, li nga ciy woor daa bari lool, lool nag jaaxal na ma ko. Yonent bi alayhi salaam ne ko weer la woo xam ne nit ñi dañ koy sàggane, ñi ëpp ci nit ñi dañoo sàggane weer wi ñu nekk, dañ koo sàggane. Li tax mooy dafa nekk bayna rajab wa ramadaan, dafa nekk ci diggante weeru rajab ak weeru koor. Te moom weer wii di weeru baraxlu nee na ci la ñuy yéegal jëfi nit ki yóbbu ko ci boromam. Nee na ma bëgg nag bu ñuy yëkkati samay jëf wa ana saa'im, fekk ma woor. Bu ñuy yëkkati samay jëf booba fekk koor gi nag doon loo xam ne mooy nekk ca kaw, looloo tax ma farlu di ci woor. Kon weer wi yonent bi nee na ci la ñuy yëkkati jëfi nit ki ci at mi, jëf yépp dossier bi war a dem ci weer wi. Weeru rajab di weeru bari ay ngëneel, tax léeg-léeg nit sëgg ci lool ba weeru baraxlu mu sàggane ci yu bari. Moo tax yonent bi ne weer la woo xam ne nit ñi dañ koo sàggane, ndax lim nekk diggante rajab ak ramadaan, te moom weer la woo xam ne ci la ñuy yéegal jëf yi ila rabbil alamin, jëme ko ci borom mbindeef yi. Ma bëgg bu ñu yëkkati samay jëf fekk ma woor. Mbokk yi, weeru koor dañ koy waajale itam, dañ koy waajale yittewoo yi nga xam ne mooy warteef yi, yittewoo yi nga xam ne mooy warteef yi bu baax a baax, muy farata yi. Daa masoon waaye nanga ko waajal nag, nga xam ne léeg-léeg weeru koor yow daanoo julli, waaye koor gi mën naa tax ngay julli, góorgóorlul ba bul ko bàyyi. Bëgg nga weeru koor ngay julli ca waxtu wa, tàmbali la entraîner léegi, ndax yaa ngi jëm ci benn compétition boo xam ne waroo sàggan bañ lay man ci dara, waaye dangaa war a bokk ca ña cay man. Ngir bokk ca ña cay man nag tàmbalil waajtaay wi léegi. Moo tax nga yittewoo war-war yi, lu mel ne julli mbooloo, lu mel ne julli mbooloo, waaye lu mel ne jullik fajar. Ndax fi mu ne am na ñoo xam ne bañ woree lañ gëj a julli ñaar rakkay fajar, ndax xëdd bee taxoon, nañ ma baal, xëdd bee taxoon dañuy yeewu. Waaw, am naa koo xam ne danaan bu fajaree nag ma yee, dangaa julli ji ba ñëw, amanoon nga maa yee de, waaye fi mu ne bu waree fajaru fenn moo la yee. Bi mu ne day fay bori kooram it daa fonk xëdd, fonk xëdd ba boo waxee mu ne damaa réglé woon réveil bi. Ma ne lii de ku ko doon réglé noonu ndekete da ngay julli, ndax yeewoo ma moom nekkatut xuloo, waaye yitte rek la laaj. Waajal weeru koor yi da cee bokk nag fonk yi nga xam ne mooy war-war yi, ndax mooy tax buñ ñëwee ba ci weeru koor doo sàggane li nga xam ne dalay may tiyaaba, waaye danga ko sàkku sa kemtalaayal kàttan ba man koo tàmm. Bu weeru koor ñëwee nga wéy ak moom, bu weeru koor jàllee nga mën koo wéyal. Mbokk yi, maa ngi waxtaane ni nga xam ne noonu la ñuy waajale weeru koor wee di ñëw. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy fekke. Allahumma ballighna ramadan. Buñ ko fekkee yal nañ am wér guñ ko woore. Buñ amee wér guñ ko woore yal nañ ko mën a sellal te ñaan borom bi mu nangul ñu ko. Yàlla mën na ko, yal nañu ko boole defal. Bokk na liñ koy waajale itam mooy di julli guddi, julli guddi ak ñaan. Weeru koor weeru am solo la, ndax da ngay gis ne ñu bari danañuy def naafila, te nag kuy fonk naafila damaa yaakaar ne farata mëtta wax. Xanaa doo sàggane farata yi nekk ci naafila yi ndax du safe. Waaye Tàmbalee koo waajal léegi ci julli guddi, maanaam wut sab dog, ab dog, ab jullit daa war a am ab dogam, maanaam benn lenn loo xam ne da nga koy warlu, lenn loo xam ne da nga koy warlu, wutal loo xam ne da nga koy warlul sa bopp. Yow mi may dégg, bul ko tàmbali, bul ko waaj, bul ko waaj. Nga ne guddi gi lu mu gàtt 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 danaa julli juróom benn rakka door a julli safaak witr, wala lu ma jamp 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 guddi gi danaa ci naafila donte ñaari rakka la. Waaye wutal sa wird, sa wirdu bis bi, wirdu woo xam ne sa wirdu alxuraan, maanaam nga ne bis bi lum gàtt gàtt danaa jàng benn isibu alxuraan, wala nga ne danaa jàng ñaari isib, wala nga ne danaa jàng ñett, ba ngay jàng 10. Am na ñuy jàng 20 nga xam ne ñetti fan yu ne ñu wàcceeb kaamil. Waaye boo mënut loolu ab isib, nga ne bis bu set daal danaa jàng dara ci alxuraan, donte da nga naan tàmbali naa bis bu set danaa jàng aw saar, wala danaa jàng nangami aaya, wala danaa jàng nangami paas. Bu dee ñi nga xam ne ay këyit la ñuy wàññi, ndax taxul ñu mën a compter ay aaya wala ay xisib. Waaye wutal wirdu alxuraan. Ab jullit du ñàkk am benn relation ak alxuraan ci bis bi. Waaw, ab jullit 24 heures yi jeex tàkk, te yow 24 heures yi amoo ci benn contact ak téere bi yàlla bi, loo mën a am ci bis bi pertaangi gu rëy rëy, perte nga ko ci loo xam ne moo ëpp aw yiw, te loolu ñàkk nga ko. Waaw, ki gën a naqari ab bis mooy ki nga xam ne jant bi daa fenk ba jant bi so te amut benn jote gum joteek alxuraan, maanaam amut benn relation ak alxuraan. Waaw, kooku moom bisam boobu moom bu dee journée tey bi neex na it, ñàkk na yiwu baree baree bari. Kon na nga wut sa werdu bis bi ci alxuraan. Waaw, ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy, tàmbalee ci yonent yàlla Muhammad ba ci ñiñ mujje gis ak ñi ñu dégg, kenn ku ne da ngaa amoon sab dogub alxuraan boo xam ne bis bi da nga ko jàng, bis bi da nga ko jàng. Léeg-léeg nga jàng ko ci fajar gi wala ci suba gi, waaye da nga ko jàng rawatina waxtu yi nga xam ne da nga koy jagleel, wutal ko waxtu woo xam ne da nga koo jagleel jàng alxuraan. Loolu dafa am solo. Waaw, 24 heures yi nga ne diggante waxtu sàngam ak waxtu sàngam moom 30 minutes yooyu moom du ma jël sama téléphone bi. Waaw, jëlal benn 30 minutes, 24 heures, 24 waxtu, xanaa nga war cee jël nag benn 30 minutes wala benn 40 minutes boo xam ne da nga naan bii moom téere bi laay tiim, téere bi laay tiim, téléphone bi dama koy teg nële, nit ñi dama leen di teg nële, waaye jéem a jokkoog boroom nit ñi nag jàng alxuraanul karim. Bu loolu mënta nekk, nga ne ginnaaw julli yi bokk, gannaaw julli yi juróom bi ma jullee ba noppi danaa def gannaaw julli gu ne ma jàng dara. Bu loolu mënta nekk, nga ne diggante timis ak gee, gannaaw wàcc naa ba ñëw ci kër gi, su ma fi timis fekkee, su ma jullee ba noppi, diggante timis ak gee moom nañ ma ko may rek. Waaw, moom daa am rendez-vous bu ma ci am ak sama borom subhaanahu wa taala. Waxtu yooyu waxtu yu jara sàmmonteel la, waaye ab jullit itam day jox boppam taxawaay boobu ci alxuraanul karim, rawatina nag bu ko bëggee waajale li nga xam ne mooy weeru koor te mooy weeru alxuraan. Danañ ci ñëw. Beneen bi ci topp, te bu ma noppee ci yóbbal yi ci laay ñëw, mooy mu jéem a jàng nag, mu jéem a jàng atte yi nga xam ne mooy attey koor. Nga jéem a jàng atte yi nga xam ne mooy attey koor, na la yitteel, na la yitteel. Fi mu ne ni ngay jéem a amee tuuti xaalis dem wuti ravitaillement, boo noppee nga wuti ji ay jumtukaay, ay xellikaay ak ya ngay xelli, ay palaat ak ay fompukaay ak waajal koor gi. Nga xam ne waajal koor moom dem marché nduggi rek nga ko bëgg a def, déedéet. Waajal koor gi it ci jéem a fàttaliku nag atte yi nga xam ne mooy attey koor. Nga xam ne war ngaa góorgóorlu ne damay waajal koor gi, daan ne oustaz faratay koor moom ñaata la? Waaw kay, oustaz xëdd moom ban atte la am ci koor? Ndog moom ban atte la am ci koor? Naafile yi ñuy def ci koor gi ban atte la am ci koor gi? Koor gi moom lan moo ci gën a mën a maye tiyaaba? Nga xam ne nit ki day jàng li nga xam ne mooy attey koor. Waaw, moo xam ku mën a jàng téere la dem jël téere ya jàng ko, moo xam ku ko mën a laajte la mu dem laajte ko, moo xam kuy waxtaan it tàmbali koo waxtaane léegi. Moo tax ma ñëw ci nii ci waajtaay wi, ndax lu ko mooy dañuy bàyyi bañ um nga koy waajal, fekk nit naan la ay lii su ma ko xamoon ca waajtaay wa def ko. Boo ko xasee wax nag, bu boobaa nag nit ki wàcc na. Moo tax na nga waajal koor it ci ñaan, na nga ko waajal ci lépp loo xamante ne nii lu nit di soxla la ci aw yiw, ci aw yiw. Bu dee ay yére, nga ne damaa bëgg a wut yére bu may naafilaa ji, damaa bëgg a wut yeesal sama jullikaay bi may lal sama bureau ndax weeru koor gi yàlla kontaan, ndax day xam ne gan gi ñor na la, moo la jaral jënd jullikaay bii. Waaw, waaye damaa bëgg a Tàmbali di wax wax ju baax, kalimatu tayiba, di wax ay kàddu yu sell, ndax koor gi moom du ma woor mukk di xuus ci yenn yi, mësta baax, waaye ci weer wii la rawee. Dama bëgg di jullee ji ci jàkka ja, wala jàkka ja bëgg naa di fa yóbbu ndogu, wala danaa génnee donte aw 4000 la jënde ko tàndarma yóbbu ko ci jàkka ja. Waaw, nga xamante ne aw nit danañ fa ndogoo, danaa togg ndogu joxe ko, danaa saraxe, danaa dimbulee. Su fekkee mënumaa togg, danaa fexee jox koo xamante ne nii dana mën a togg këram, danaa mën a jënd ab ceeb dimbulee ko nit ñi. Yu demee noonu yu baree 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 bari. Defe naa am na mbokk yuñ ci jotoon a jëflanteel daaw, nga xamante ne jënd nañ ay ceeb yu bari, jënd ay diw yu bari, jënd suukar su bari, xool aw nit ñoo xam ne yittewoo nañ ko, ñu jox leen ko lu jiitu koor gi, nga xam ne teggil na leen lu baree baree bari. Yàlla xam na ne xam nañ ci lu baree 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 bari loo xamante ne amale na ko noonu njariñ. Maa ngi ci soññewaat te di ci woo mboolem ñi nga xam ne ay defkati lu baax lañ, ñu ñëw ci tiyaabay am ma dogal la. Waaw, tiyaabay am ma dogal la sa koor, ndax yonent bi alayhi salaam nee na ku dogal nit kooram am nga tiyaaba ju tol ne koor ga mu woor, te loolu du wàññi ci sa koor dara. Moo tax ma defe woon ko noona, nga xam ne am na ci loolu waxuñ ko woon ci antenne bi, waaye mbokk yu baree bari ne lu baax lu mel nii moom yaatal ko wàññiwul dara. Moo tax ñi ngi koy yaatal te di leen ci woo. Bu boobaa nag nit ki du xeeb dara, ndax donte benn tàndarma la, donte benn tàndarma la mu jël ko jox ko nit mu ndogoo ko, am na tiyaaba. Jëf nag, jëf yi gënal borom bi subxanahu wa taala mooy jëf yi gën a sell, jëf yi gën a sell mooy jëf yi gën a nëbbutu, ndax mooy tax nit ki mucc ci ngistal. Te am na koo xam ne boo ko dimbulee ba noppi filmer ko, wone ko, tudd turam, joxe adresse am, lor nga ko, lor nga ko, ndax ni mbir yi bindoo ci moom moo mel noonu. Am nag foo xamante ne defe ko fa noonu wàññiwul dara, ndax daa bokk ci li nga xam ne rek day tax nit ña gën koo yëg, te buñ ko yëgee mën naa am nit ña mën caa royante, mën naa tax nit ñi gën caa mën a royante. Waaye daal waajal weeru koor gi loolu da caa bokk, waajal ko loolu da caa bokk ci waajal ko ci lépp loo xam ne dana tax nit ki am tiyaaba mu tàmbali ko caa waajal. Moo xam ca hëddiyee la, moo xam am na ñoo xam ne sax dañuy jël conseil bu fekkee seen liggéey may na leen ko te yàqu ca dara, ndax bëgg ne damay dem di fekke ji tafsir bi, wala damay dem di fekke ji conférence bi, wala weeru koor gi temps bi may am damaa bëgg a am ku may jàngal alxuraan, wala damaa bëgg di yàgg ci jàkk ja, wala sama kër laay toog am ku may jàngal. Yooyu yëpp ci waajtaayu weeru koor la bokk, nga xam nit ki da koy waajale noonu, da koy waajale noonu. Waajal woowu mooy tax mu mën a wut yi nga xam ne yëpp bu du woon weeru koor da koy gàllankoor te da koy obligé ci faaw mu génn, waaye tey mu mën a toog ndax loolu mu mën a toog, mu mën a toog ndax taxawaay yooyu. Waaw, loolu day am solo lool. Weeru koor weeru social la, weeru sarax la, waaye loolu mësu fee jóg, loolu mësu fee jóg. Man léeg-léeg li may am yëg-yëgu xol ci nit koo xamante ne daa toll ci yenn situation yi te bëgg ñu dimbali ko, loolu mooy tax sax léeg-léeg ma ne sama émission Al Misbah bi moom baa du mujj yàqu, ndax ñaare bis bu yàlla sàkk rek aw nit dinañ ne la oustaz nangam, oustaz nangam. Yàlla xam na ne boo waxee benn fekk na gàntu nga 20 yoo xam ne da ngay jàpp ne wareef naa mën a bàyyi noonu te du jar indi ci rajo. Rawatina nag bu ñëwee ba ci weeru koor, rawatina bu nekkee ci waajtaay wi. Waaw, rawatina bu nekkee ci waajtaay wi ci soxla yi nga xamante ne aw nit dañ ko soxla. Mbokk yi, waajal weeru koor, boroom xam-xam yaak nit ñu baax ña daan nañ ko waajale wut programme mu jàng alxuraan, wut programme mu jàng alxuraan. Nga xam da nga naan weeru koor gi dinaa ci wàccee ab kaamil, gën gaa tuuti nga ne dinaa ci jàng alxuraan Baqara ba Naasi, ndax xam ne anniversaire weeru koor la, anniversaire u alxuraan la, danaa ko ci jàng. Kon nag bis bu set danaa jàng nangam, bis bu set danaa jàng nangam. Nga xam da nga naan oustaz, su fekkee damaa bëgg a jàng alxuraan ci weeru koor gi, nga di ma ko séddaleel bis bu set lan laay jàng minimum, loo xamante ne bu ma koy jàng ba muy 30 bis danaa mën a jàng alxuraan kaamil bi yépp, wala la nga ca man. Weeru koor daan nañ ko waajale siyaarente, siyaarente ci siyaar yi nga xam ne day jokk ak mbokk. Nit ki dem seeti ay mbokkam, seeti ñi nga xam ne gëjoon na leen a gis. Waaw, rawatina bu dee koo xam ne da leen a mën a dimbali. Waaw, te bañ koo bàkkoo rek, wala itam ñi bañ la koo yàqal, ndax loolu itam léeg-léeg ci jafe la bokk, ci jafe la bokk. Mbokk yi, waajal ko des koy def, waaye des koy waajale ñaan. Allahuma balligh na ramadan. Wax naa ne mag ñi dañ ko daan woy sax nag, dañ ko daan woy: yaa xayra dayfin Ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Sëñ Tuubaa loolu la ko doon wax naan ko yow mi nga xam ne yaay gan gi gën ci gan ñi, yaay gan gi gën ci gan ñi, dalal ak jàmm. Yow mi nga xam ne yaa indi ay xéewal, yow mi nga xam ne yaa ñu indil ak yokkute. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba daañu wéyal tomb waxtaan woowu niñ koy waajale, waaye ñëw nag ci suñ waxtaanu samedi ak dimanche. Bu altine nag ñu ñëw nag ci jàng àtte yi nga xam ne moo am ci koor ak yi nga xam ne warees na koo teel a xam door koo yóbbaale ca koor ga. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi bëgg ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi, ñoo ngi leen di ñaanal, waaye ñi ngi sàkku ci yéen ñaan. Ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jëf, ñi ngi ñaan mu musal ñu ci ñu bañ a gis suñ bopp, yàlla buñ bàkku, yàlla buñ naw suñ bopp, yàlla buñ naw suñu jëf. Yàlla nañu yàlla musal ci seytaane, yàlla nañu yàlla musal ci suñu ayu bopp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom lañ leen di bàyyeel ñu ànd déglu waxtaanu fajar yi nga xam ne bàyyi na ko fi, ndax mi ngi ci am noppalu. Ñaan borom bi mu sàmm ko ba mu dellu see jàmm. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala